Maaleykum. Tey taluma nuyoo sax, du ma nuyoo. Dama seetaan léegi-léegi si TikTok bi benn doomu xaram bu tekkiwul tuunu ndeyam.
Naby Vision.
Mu naan président Diomaye day fen ak Ousmane Sonko. Sa baay moo ko dàq duul, sa ndey moo ko dàq duul, seen waa kër yi ñoo ko dàq duul, ki nga yaakaar moo ko dàq duul. Doomu xaram, sa kanam gi mel ni béy, nga mel ni béy soccet yooyu noonu, kenn xamul noo mel sa bind bi. Nga taxaw public télé, nga taxaw na ne Ousmane Sonko day fen ak Diomaye. Yaa leen dàq duul ñoom ñëpp, ba seen waa kër yi ñoo fi dàq duul. Doomu xaraam. Yéen da ngeen di jumloo nit, barki Seydina Muhammad, da ngeen di jumloo nit. Yow ak ku la yónni ak ki la yebal seen waaye yow maa fi dama daa suppu kànja naa seen kër. Yéen barki Seydina Muhammad di ngeen yoreel nit ñi àq. Yéen duula ngeen a duula duula duul ba tey ngeen ñu nangu nguur bi seen loxo, ba tey mënoo leen gëm Yàlla ne Yàlla moo teg fii ñoom président Diomaye. Sa kanam gi sew na, ndaw na, wow, sa ŋaaŋiw jeex yi mel ni cërëxi duus. Cëppi naa la torop, doomu xaram. Yaa dàq duul ñooñu ñëpp, ñi ngi fi lim ñëpp, ñaa fi dàq duul yow. Saa yoo réewoo, saa yoo yeewoo sa riiti riiti dobodaa ngi dañuy jeexal xoolal di de. Maa fi naa domodaa seen kër ak suppu kànj, commencé ko depuis sa doom bi ba sa yaay, jéggi naa dem foofu, doomu xaraam. Yaa dàq gat ñëpp sa tuunu waay yow. Bu ma saagaloo de.
Ahmed Suzanne Camara, Ahmed Suzanne Camara.
Naby Vision.
Chaque jour nga romb ma fii sama koñ ak sa carax yu jeex. Bis bu ma la gisee dinaa la ñaf, dama lay ñaf. Yow ku yabaate nga yow Ahmed Suzanne Camara. Ah, laisser aller bi ci dëkk bi c'est trop de trop nag, c'est trop. Ah, premier ministre, toléré bi bari na de. Ana procureur bokk? Yow la ñuy déglu, monsieur le procureur. Ahmed Suzanne Camara dafa toog en direct di saaga Diomaye ak président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Ayca, ñoo ngi lay xaar, monsieur le procureur. Ahmed Suzanne Camara nag, yow ku yabaate nga, yow ku yabaate nga, sa ŋaam yu wow yi. Chaque jour nga romb ma fii sol sa carax yu jeex, ay carax yu jeex ngay sol, ngay osé taxaw di saagaate. Wallaay azim, su ma amul woon lu may seet dinaa la saaga, waaye nag dama mënta saaga. Yow ku yabaate nga yow Ahmed Suzanne Camara. Procureur, yow lan ngay xaar ci kii? Yow de la ñuy déglu suba la mercredi, ñoo ngi lay déglu mercredi, jeudi yàggatul, ñoo ngi lay déglu, monsieur le procureur. Gis nga lii nag, il est temps que mu jeex ci dëkk bi. Il est temps que mu jeex ci dëkk bi. Diomaye defu leen, Ousmane Sonko waxu leen. Pourquoi ngeen toog di ko saaga? Ousmane Sonko rayul seen ay doom, Ousmane Sonko sàccu seen alal, Diomaye rayul seeni doom, ray sàccu seen alal. Pourquoi ngeen toog di ko saaga? Saaga gratuitement nii. Ah, jël leen seen ay responsabilité nag.
Naby Vision.
Jël leen seen ay responsabilité parce que nag il est temps. Bii nag bu jàllee di ngeen gis lu gën a garaaw lii. Man maa leen wax lii.
Xam ne ni ma yeewoo sama xol neexul parce que daa am lu ñu metti. Ñii mën ñoo jàpp ñu fi nekkoon rey suñuy doom, gaañ ñu, tëj ñu kaso, bëgg a ñëwaat toog ci plateau yi di def comme si di ñu ñaawal quoi, di def lu leen saf, di wax lu leen saf, mel ni dëkk bi amul kilifa. Te lii bu fekkee ne yéen gouvernement bi jëloo leen si ay mesures, ñun boobu ñoo koy fajal suñu bopp, te boobaa dina metti trop ci ñoom parce que yenn yi ñaawal lay doon, yenn yi yabaate la, yenn yi maa tay la. Kon foog ngeen jug si. Am ngeen loo xamante ne mënatuñ koo muñ. Ñoom waxuñu, ñoom ñuy wax. Am ngeen loo xam mënatuñ koo muñ de. Son excellence ñoo la siy interpellé nag. Lii moom boo leen ko teelu lijjanti, billaay wallaay taalaa, ñun ñoo dugg lijjanti ko suñu bopp. Lii mënatuñ koo muñ de. Bu ñu gëstoo gis suñuy xarit yi, suñuy mag yi ñi dee, man na ñoom seen dee daa mel ni garaaw quoi. Ñiy toog def leen saf, ñu traité de tous les noms, ngeen toog di ko xool. Démb am na ko toog ci plateau bi wax lu ko saf, loolu nangu ma sax tudd turam wala li mu def, parce que man am ñeen yoo xamante ne ñoo am ñoo xam ne dama leen may valeur. Mais soo gisee bu ñeneen ñi wax duñu génn du ma wax, parce que am ñoo xam ne bëgguma sax tudd seen tur.
Kon dañ si teel a jóg, sinon bu ñu ci jógee dina métti trop. Voilà, leen loo xam ne mënatuñ ko muñ.
Waa gars yi, lii moom reewande la wala lan la? Man loolu laay laajte, reewande la wala dof la wala lan la? En tant que président de la république ak premier ministre, nga xam ne institution la, kenn wuru koo laal, kenn wuru cee wax lu ñaaw, kenn wuru koo sax waaw, nga taxaw yow publiquement di ko saaga.
Naby Vision.
Ah, nga taxaw di saaga président de la république ci dëkk bu ni am na yoon, ñu bàyyi la nga continuer dox say dox, def sa émission. Est-ce que lii jamonoy Macky Sall kenn sañ naa taxaw ci plateau wax li Ahmed Suzanne Camara wax? Boo ko tàmbalee balaa moobee àgg fa lan lay fekk jàpp yenu yóbbu. Mais ana ña doon jàppe? Xanaa nekkatuñ fi. Ah, tamit dañuy waxante dëgg, lii du dëgg du yoon. Kii wurut a taxaw di saaga président, di saaga institution. Léegi bu ko defee ñun booy yi lii la ñuy gis mu ñuy naqari, ñuy def suñuy vidéo ñun tamit di saaga. On dit la vérité. Lii moo tax bu pro taxawee di wax bàyyi leen saaga yi, bàyyi leen saaga yi, dañ koy nangul, xam ne kilifa la, taxawaayu kilifa rek lay taxawee. Waaye ñun tamit xam leen ne ay xale leen, taxawaayu xale rek la ñu mën a taxawee. Ku ñu wokk dana lay bëgg a xuri. Kon buñ bëggee dëkk bi nag jub jubal jubante bi di dox, ku fi wax loo wurte wax dana laa war a jàpp. Loolu su amee du ngeen fi gisati benn boy patriote buy am jotu kenn. Mais ñun vidéo yi lañ mënta romb ci réseaux sociaux bi, mënuñu ko digérer. Lii bu ñu fekkoon ñu xiif sax dañuy daal di suur sur l'instant, ndax dañu am lu ñu metti, stress la ñuy def. Ah, doo comprendre tamit quoi. Ah, taxaw di saaga di wax lu la neex, après nga xëy demaat sa kër nekk ci jàmm, mu yomb nii.
Maa ngi leen di siyaar. Lu ëpp tuuru quoi, waaw, lu ëpp tuuru.
Naby Vision.
Kii si yoon warul fanaan sax këram tey, warutoon a fanaan këram ba di fa yendoo. Te le président Diomaye, le premier ministre Ousmane Sonko, yéen a ngi bàyyi loo xam ne ah bu fi màggee non dana garaaw. Bu ñu nekkee ci opposition ñun, boo tuddee Macky Sall yaa ngi ci kaso bi, boo ko saagaa dee nga. Maanaam bu mu ne dee nga yow moom da ngay am torture ba pare dem tëddi kaso. Ñii mënuñu woon a nekk ci ñoom ci nguur di saaga Sonko ak Diomaye, ñëw ba nekk opposition kon ne di saaga Sonko ak Diomaye te dara du leen ci fekk. Te dara du leen ci fekk. Yéen a ngi bàyyi lu garaaw muy jàll. Am leen seen fulla ak seen fayda, maslaa bi dafa jeex. Kii warul toog di saagal le président Diomaye Faye pour lan? Mooy kat saaga nañ fi Sonko ñu bàyyi mu sedd te bàyyi bi du yoon. Ñu ñëw tey saagal suñu président, ñu ne ñooy pat te Diomaye bi muy saaga mooy président ndeyam ak baayam. Ah waa baax na.
Naby Vision.
Bu fekkee article 80 bi ñuy wax dëgg la, Macky Sall lañ ko teg suñ kaw, nañ ko teg ci kawam dem jëli ko. Kii moomul nit ñi. Am patriote yu naan voilà dafa xam ne dañ koy jàpp tôt ou tard ci affaire Fulbert Sambou kii bi moo tax mu utiliser lii pour genre xawma leen politique, mais on s'en fout. Na délit yi fekk ci kawam moo xam. Procureur warul bàyyi jëmm ji mu yendu tey këram, loolay dëgg.
C'est que man lan laa mënul gëm, ah, comme ñuy toog naan ay Suzanne Camara dafa am dossier bu koy xaar ak moo tax muy gaawantu ak xam nga bëgg a poli bëgg a gars yi jàpp ko. Sa waay dossier yooyu noonu na ko fekk si biir kaso bi. Nañ waxante dëgg, lu ko mooy kii barki Seydina Mohamed laa wax de, képp kuy patriote laa wax de, kii foo ko gis di nga ko noq. Te boobaa ñun patriote yi ñooy demaat prison. Boobaa ñun dañ koy fajal suñu, ñun dañ koy fajal suñu bopp. Parce que doo fekk koo xamante ne sénégalais yëpp a ko fal 54%, mun naa ne moo ëpp sax 54%, seeni sàcc moo tax mu ñëw 54%. Kii toog plateau wax lu ko neex, premier ministre wax lu ko neex, président de la république, ñu koy bàyyi noonu naan dafa am dossier bu koy yu koy xaar gars yi moo tax muy gaawantu na. Mais dossier yooyu noonu na ko fekk si biir kaso gi. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, parce que Seydina Mohamed lii dafa yomb. Suzanne Camara warul sax fanaan gàllem. Lu ko mooy kii fan yi neew di ngeen dégg ne patriote yi noq nañ ko si biir town bi, parce que loolu ñun duñ ko muñul kenn. Saa projet bii nii ñun xoolal daj nañ ci lu ne.
Naby Vision.
Doomaraam yi nii duñ jógee fële ñëw di ñu sonal quoi, naan ay kii nii yow heure bii nii war a fekk siège APR, xolal ñu def ko daara.
Siège APR heure bi war na fekk ñu def ko daara. APR sax war nañ ko fàtte bu yàgg. Mooy wax xolal ñuy génn di zibilé ci kii nu mu tuuti sàcc boobu noonu dëkk Géejawaay. Gisoo ko yow loolu kiiwal la rek. Mais yow xam nga ne yow sàcc nga, yow xam nga ne yow sàcc nga. Mais Suzanne Camara moom barke Seydina Mohamed warul yennu gàllem. Nañu waxante dëgg tamit. Cheikh Thioro Mbacké li mu wax laa ànd. Jaajëf l'honorable.